Beneen bi mooy li ñu tuddee al istimnaa'u bil yadi. Nit koo xam ne fa toog di foxee boppam, di yëkkati boppam ba yëg ca bànneexam, mën na yoom génn, góor la wala jigéen la, wala mu jël foxee kaay ba yëg bànneexam. Jamono jaahiliya ñoo ko daan def, ba dañ ko daan tuddee ci jaahiliya bi jildi umayrati, di ko askanee ca ak góor, maanaam sakara bu mooy góor, ngóor gi nga xam ne sakaraam bi muy foyee. Su ko defee nag, waajang daan wax shaa'ir ba ci nga dégg mu ne iza nasaltu bi waadi fala anisa bihi, iza nasalta bi waadi la anisa bihi fajlib umayratan li ada in wala xaraj. Mu ne boo wàccee ci aw xuur kenn nekku fa, xamoo ko la wéttali, sa soxna nekkul fa, man ngaa fooyee sa bopp ba sa bànneex rek. Xam nga loolu wax ju bon la, li wax tegul ko fenn, ndaay dafa ko teg ci wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun. Boroom xam-xam yi nag wuutee ci xatteem ba mooy lan. Malik dafa ne jëfandikoo sa bopp ba sa bànneex, góor nga jigéen nga, xaraam na. Loolu la Malik gëm, mu tegtaloo ayab alquran bi walladina hum li furujihim xaafisuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin, waaye fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aadun. Waraa zalika nag mooy loolu. Yàlla daal fi mu ñu may ñi mën faa wàccee suñ bànneex ñaar la, mooy sa soxna ak sab taara ba muy am. Lu dul sa soxna, dul sab taara, boo fa wàccee sa bànneex mooy nga Yàlla. Moo xam da ngaa njaaloo, fa man ibtaxa waraa zalika dugg na. Moo xam da ngaa def liwaat, góor di def góor jigéen, fa man ibtaxa waraa zalika dugg na. Da ngaa fooyee sa bopp, yow muy góor wala yow muy jigéen, wala dafa am loo fooyee ba yëg sa bànneex, fa man ibtaxa waraa zalika ñëw na. Loolu la Malik wax, noonu la ko déggee ne dafa xaraam. Su ko defee nag kon waraa zalika daal mooy waraa asawjati rek aw maa malakat yaminuka kese. Bi ci tegu biñ ko laajee Muhammad ibnu Abdul Hakam, mu ne déggee naa ci Xirmatu ibnu Abdul Aziz, mu ne laaj naa Malik ci góor goo xam ne dafa jëfandikoo boppam mu jàng aaya ji, loolu la ca Malik wax. Shaafi'i yu tamit moom dafa dëppoog Malik, mu ne dafa xaraam. Amma nag Xanafi yu ne Xanaabilu na yi ñoom dañ ne dagan na, dara nekkul ci. Ibnul Qayyim boo demee ci téere bu ñu tuddee Badaa'iul Fawaid, Badaa'iul Fawaid ku bëri ay téere, téere yépp am njariñ. Mu ne góor gi su fekkee mën naa takk soxna wala mu mën a taara, mu bàyyi fa loola dem di jëfandikoo boppam ba yëg bànneexam, xam na bàkkaar, def na lu xaraam. Ibnu Aqil ak mbooloo xam ma wax ne su fekkee dafa ñàkk kartan ci takk soxna, ñàkk kartan ci takk taara, te bëggut a njaalo, mu jëfandikoo boppam ca xanam googa ba yëg bànneexam, dara nekkut ca. Loolu mooy gis-gisam, waaye Malik d'accord ci. Beneen bi nag mooy jëfandikoo sa bànneex, génne sa mëniyu ci xayaal, jeeneer. Dangaa jeeneer jigéen mu mel ni fa nekk sa kanam, am na jigéen goo taxawal sa kanam, ngay imaginer maanaam xar-xaramam wala loo mën a imaginer ci moom ba yëg sa bànneex, sa mëniyu génn. Loola Ibnul Qayyim wax na ci même téere ba Badaaya, mu ne nit ki su fekkee dafa foytu melal ci bakkanam génn jëmm, xoo maanaam woote aw mel ni dafa taxaw ci kanamam, dégg nga, su fekkee kooka mu taxawal ci kanamam ba yëg bànneexam, jabaram la wala muy ab jéebéeram, dara nekkut ci, comme nekkut fa, mu mel ni dafa taxaw ci kanamam mu yëg bànneexam ci moom ba mën ni yoom gën, dara nekkut ci. Li anna fi'la jaayiz. Waaye su fekkee nag kiim imaginer ci kanamam duhul jabaram, duhul ab soxnaam, jabari jàmbur la wala muy doomi jàmbur wala muy góor, mu taxawu ko ci kanamam ba yëg bànneexam, kooko def na lu bon. Léegi nag nit ñi passé nañ foofa, da ngay dem ci internet bi gis koo xamee ne nii jëkkëram dafa sori, moom tamit mu sori, ñiy feeñalante seen awra ci ay image, kenn ku ci nekk di ca xool awraay moromam ba yëg bànneexam. Loolu lépp xaraam na, loolu lépp lu ñaaw la, loolu mën naa dem des ci internet bi, say doom, say mbokk, say xarit di ko seetaan, loolu gàcce gu bon la. Guñu gi nga gi wuñu sa awra rek mu feeñ, bon na, ndax yow rusutoo malaaka yi lay garde ak yeneen ya ca aju, rusutoo Yàlla mi dëkk ak yow ne maa yakunu min najwa salaasatin wala xamsatin illaa huwa saadisuhum, ba mu dem maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum. Yooyu yëpp sa yoon nekkut ca. Kon yooyu yëpp yu bon la, nañ ko bàyyi ci yu ñaaw yooyu. Nit ñi nag bañ demee bay feeñal ak mooy Yàlla, ñaawal ko ba mu jéggi dayoo, ci lañu Yàlla teg mbugal mu ñaaw de. Waaye kuy def lu bon ala kulli xaal te di ko nëbbu, Yàlla dafa lay suturaal. Soo demee nag bay def lu bon, mënatoo koo nëbbati, Yàlla day xaw si sutura ci jàkkaarloog sa lu bon loola ngay def. Kon nag nañu bàyyi xel ci ñaawteef yi ma tudd. Tuddal naa la jëfandikoo sa bopp ba yëg sa bànneex, tuddal naa la ñaari jigéen ñuy fo ba yëg seen bànneex, tuddal naa la ñaari góor ñu ànd ba yëg seen bànneex, tuddal naa la tamit tabaarakallaahu koo xamee ne nii dafa am jëmu jum imaginer ci kanamam te kooka duwut soxnaam, mu koy jëfandikoo ba yëg bànneexam. Loola lépp lu ca war yëpp wax naa la ko ak li ci shariatul islamiya wax. Kon nag lépp loo daan def ñu ne dafa xaraam, nga ni tuub naa ko, bàyyi naa ko, jéggalu naa ko Yàlla, di def sama dund duutuma ko defati. Yàlla ku baax la, moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim, jéggal na la. Waaye nag boo ca nuuree nekk ca mënuma koo bàyyi, topp sa bakkan bi ba xëy dee, du la Yàlla jéggalut, naxuuzu billahi min zalik, mën ngaa dem safara. Yal na Yàlla musal mu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.